Présente.
Def mbokk Gaston Production, tey nag ñu ñëw fii ci Pikine, ci Ndiaga Niang, di bijoutier bu mag, ñu xam ko fii ci marché Pikine, waaye tamit di doomu sëñ Modou Niang, di promoteur bu mag boobule. Ndiaga, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen siyaar, di leen jox seen wàttuwaay, vraiment di rafetlu seen émission bi, voilà, di leen dalal.
Waaw, Ndiaga moom bu waxee ci Gaston Production war naa mën a nekk de.
Waaw, Gaston Production de sama papa la, vraiment sama lépp la, wax dëgg Yàlla. Waaw, parce que moom ku ko xam-xam nga ko ak sama papa, donc mu doon relation yu rafet, wax dëgg Yàlla. Waaw, di ko nuyu au passage, waaw, sama papa.
Ndiaga, ñu tëggoon làmb Balla Gaye Boy Niang, mais Balla jëloon yeneen avance, muy avance su Gris, avance su Eumeu Sène, bu Bombardier moom jàll na. Mais ci biir Bombardier génn, Boy Niang génnoon def benn déclaration que ne moom na ko Balla Gaye jël, sinon après dootuñ bëre. Mais ñu dem ba ci biir ay waxtaan am ci, finalement Balla Gris Bordeaux lay njëkk a bëreel. Ndax combat boobu yow d'accord?
Waaw, seulement xam nga combat moom daanaka boo koy jël, boo xaatimee contrat, war nga mën a xam fi nga toll ak fi nga jëm. Peut-être xam naa erreur bi foofu lay nekk, mooy que dafa signer contrat, xamul kan lay njëkk a bëreel wala genre, parce que bu ñu la joxee avance rek nga jël, parce que ñun xamuñu li nekk ci contrat yi. Voilà, ñoom ñi nga xamante ni peut-être ñoom ñoo nekk xam li nekk ci contrat yi, comme Papa Gaston yàgg naa tëgg làmb, xam na réalité yi ci nekk, donc du cuuna ci côté boobu quoi, comprends nga? Peut-être loolu xaatim nañ ko ci ay contrat ba mu leer. Voilà, loolu moo tax peut-être mu demee nii. Mais wax dëgg Yàlla, man en tant que bu ma dindee affaire de promoteur ak yooyu noonu yëpp, en tant que amateur, combat Balla Gaye ak Boy Niang moom moo gënoon a ñor. Waaw, parce que làmb instant bi dafa am fu mu toll, ñoom aussi ñu am fu ñu toll. Ku ci mel ni Balla Gaye, Boy Niang, ñoom ñëpp instant bi nii dafa am ci ñu jóge, donc dañu waroon a prouver ñoom ñaar ñu daje, parce que loolu moom moo nekk combat bi nga xamante ni tey jii dina jaral nit ñi à 100 %, nit ku tëj place am dem seetaani stade, comprends nga? Donc combat jànq la, comme ni ko gars yi di waxee, te amateurs yi wax dëgg Yàlla dañoo war di xool aussi maanaam li leen di neex, parce que ñoom ñooy fay seen xaalis di dem stade. Bu combat yàqoo, amateur mooy perte, promoteur du perte, mbër du perte, comprends nga? Donc dañ leen war aussi di sóoraale ci yenn yenn événement yi, parce que ñoom ñooy déplacé wu. Mais nag comme Boy Niang nangu na ko aussi que ni day toog xaar, loolu affaire yàggul.
Mais est-ce que xaar boobu du handicap ci Boy Niang? Parce que Boy Niang déjà dafa jóge ci défaite, Balla jóge ci défaite, ñu waroon daje muy combat bu neex. Kon Boy Niang bu naree toog xaar, est-ce que du ko handicap?
Waaw, seulement man fi ma koy teg mooy Boy Niang xale la. Voilà, maanaam temps bi lu muy gën a yàgg, muy gën a entraîner, di gën a am doole. Man loolu laa gis. Waaw, suma xarit la, maa ngi koy nuyu au passage, voilà, di ko encourager. Mais combat bi lu mu gën a yàgg, mu gën a mën a liggéey, gën a mën a am doole, gën a mën a pare. Man loolu laa gis quoi.
Est-ce que d'accord nga ci ñi ne Balla Gaye day éviter booy bi tamit benn instant?
Waaw, seulement xam nga gars yi, d'une part da ngay gis ni sawaruñ ci booy à 100 %, te làmb instant bi dafa toll foo xam ne ñi ne ci suuf faaw ñu yéeg fekk ñi ci kaw, parce que à l'époque Balla Gaye ay jamono mayul jàmm Yékini, mayul jàmm Tyson, comprends nga, mayul jàmm Baboy. Te loolu lépp li ko indi woon mooy dafa bëggoon yegg si fii mu yegg si tey. Donc booy aussi bu ñu prouvé, Boy Niang dafa daan ay moromam. Boy Niang moromam yëpp la daan, bu ñu waxantee dëgg, jël ay combat risque. Donc bu demee noonu aussi yoon la moom mu ñëw, nekkul may sens, dafa liggéey ba yegg fa. Waaw, Boy Niang dafa liggéey ba yegg fi mu yegg. Ama Baldé pareil, dañoo liggéey, booy dañu liggéey ba yegg fi ñu war a yegg. Donc c'est normal aussi bu combat yi taxawee ñu bàyyi moytu beeg calcul bi, parce que làmb moom bëreeg daanu moo fi nekk, te ku bañ a daanu, wax dëgg Yàlla, bul bëre. Waaw, man daal loolu laa gis.
Am nañu wax tamit ne combat bi nu muy gën a reculer di gën a nekk danger ci Balla Gaye, loolu d'accord nga?
Waaw, seulement làmb moom ki la gën a mën a entraîner, gën laa mën a pare, moo la ëpp avantage. Waaw, te Boy Niang moom ñoo dëkk, xam naa ko, xam naa ni moom lu mu am entraînement ko gënal. Balla Gaye nag li ma koy gis bariwul, wax dëgg Yàlla, dëkkuñu. Mais Boy Niang daal li ma xam ci moom, xam naa ni moom mi ngi entraîner moom. Waaw, loolu daal moom mun naa ko seede. Te combat bi lu mu gën a dellu ginnaaw, Moom bu ñëwee day gën a am doole. Waaw, loolu moom mooy li nga xamante ni moo ci nekk, waaw.
Ñu ngi lay gërëm.
Maa ngi leen di siyaar, di leen gërëm, di leen sant. Vraiment, bi mooy defe naa troisième fois ngeen fii ñëw, di rafetlu aussi seen présence fii, di wax ni aussi waaw, site bi moom waaw mooy sunu site ñun. Bu ñu wéetee moom la ñuy tàppe, waaw, di ko seetaan fi seen love.
Mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay fii ci Gaston Production, di leen wax ne bu leen fàtte di bës abonné. Tey nag ñu ñëw fii Pikine, marché Pikine, fekk fii sama waa ji, tur bi naka la?
Mor Kassé VIP Shop.
Fekk fi Mor Kassé VIP Shop, ñu bëggoon la waxtaan ak moom ci mbirum làmb. Mor, di ngay seetaan làmb?
Waaw, si dinañ seetaan làmb bu baax sax, dinañ seetaan làmb bu baax a baax.
Waaw, Pikine de waroo fi mën a dëkk te doo seetaan làmb.
Pikine dëkku làmb la, dëkku làmb la ba pare ñu dëkk si Pikine ba pare ñu nag mbër yi nekk ay frère, waaw.
Ñu ñëwoon fii doon laaj si diggante Balla Gaye Boy Niang. Boy Niang waxoon ne buñ ko joxut Balla du bëre. Ñu dem ba ci biir ñu gis ne Balla jox nañ ko Gris Bordeaux. Yow loolu lu ci sa xalaat?
Waaw, man sama xalaat leen la si. Man dama gis ni Balla Gaye dafa xaw ragal Boy Niang, parce que ñoom ñaar seen combat moo waroon njëkk am bu Balla Gaye Gris Bordeaux. Bu ñu demee ba si biir staffu Balla Gaye ni Balla Gaye feek wérut du bëreek Boy Niang, kon ragal laay gis foofu. Te effectivement ragal moo fa am, parce que Boy Niang xale la, Balla Gaye mu ngi fin de carrière, xam nga moo tax ñu ne du bëreek moom.
Kon yow da nga gis ne Balla day éviter Boy?
Non, da koy éviter bu baax, parce que bu ko Balla Gaye bu ko Boy Niang daanee mën na yàq yoonam ak Gris Bordeaux. Moo tax ñu bëgg a jëkk a jël Gris Bordeaux doog see teg Boy Niang.
Mais ku leen wax ne du jëlee defet ci Gris Bordeaux?
Non, yaakaaruma ko nag. Gris Bordeaux sarax la, Gris Bordeaux moom sarax la.
Gris lay dégg de.
Non, sarax la, Gris Bordeaux sarax la. Gris Bordeaux mënul daan Balla Gaye parce que xam-xam bi rek amu fa, nekku fa. Mais bu dee Boy Niang nga xam ni xale la, doole jàng fa, bëri jàng fa, xam nga mën na daan Balla Gaye.
Mais gars yu bëri di wax ne combat bi nu muy gën a reculer di gën a nekk danger ci Balla Gaye, parce que day tax Boy Niang gën a am doole.
Non, bokkul, bokkul, xale ak mag la. Lu ñuy gën di dem Balla Gaye dooleem di gën a wàññeeku, Boy Niang dooleem di gën a yokk.
Kon yow est-ce que gisoo ne Balla da ko waroon jël léegi pare ci moom?
Non, mooy avantage bu Balla Gaye, mais defet la fay bañ a am, te defet bi moom force la. Ala kuli alit Boy Niang day daan Balla Gaye.
Waxi waa Pikine ngay wax.
Non, du waxi waa Pikine, waxi ku xam làmb laa lay wax. Doole yi yemul, bëre bi bokkut, waaw.
Kon yéen da ngeen gis ne da ngeen daan Balla Gaye?
Non, dañ koy daan jël bu leer.
Loolu yombut.
Si kàttanu Yàlla dañ koy daan, kooku kay maa la ko wax.
Ñu ngi lay jaajëf.
Waaw jaay frère, kontaan nañ trop.
Mbokk internet yi Gaston Production, ñu ngi leen di nuyu. Comme li ñu leen waxoon sànq rek, ñu ngi fii ci Pikine, pareeguñ ñëw fii ci VIP shop, fekk fii suma waa ji, tur bi nag?
Man Bugey laa tudd.
Bugey, yow di ngay seetaan lamb?
Làmb waa, dinaa koy seetaan moom.
Waaw, gars yi doon wax nag waa surtout waa Pikine, Balla Gaye Boy Niang, Balla Gaye Boy Niang. Ñu dem ba ci biir ñu gis promoteur bi dafa jël Gris jox ko Balla, Boy Niang war a xaar après pour ñoom ñaar ku ci su Balla Gaye daanee wala mu am defet doog di jël Boy Niang.
Waaw, man nag loolu moom ba ma ko déggee xaw na maa jaaxal quoi, parce que pour man moom contrat boo xasee ba signé ak mbër, balaa ngaa wax leneen maanaam da ngaa war a jëflanteeg ki nga xamante ni moom lañ la tëggal ba pare. Man loolu affaire boobu man xaw na maa jaaxal, li tax maanaam Balla Gaye bàyyi fi Boy Niang dem jëli Gris Bordeaux. Affaire boobu daal question la boo xamante ni bu may posé la quoi. Damaa xamul nag ba xam làmbam Balla Gaye ak Boy Niang jàppoon nañ date wala jàppuñu date, mais fekkente ni carrément jàppoon nañ date moom, Balla Gaye balaa moo bëree kenn li mu war a def mooy remplir contrat bi ba mu féete boor, après doo ko jëli leneen. Man loolu laa gis quoi. Waaw, léegi nag li tax mu jëli Gris Bordeaux bàyyi fi Boy Niang dem jëli Gris Bordeaux, xëy na moom moo ko xam, mais nit ñi moom ni ñu mën a gisantee mooy ni ñu mën a gisee mooy genre contournement la rek. Gis ni xëy na Boy Niang moo gën a nekk risque ci moom, xëy na mu ne xaaral ma dem jëli Gris Bordeaux pour xaw fa soqee ko victoire, xaw a bokkaat tuuti. Noonu la ko nit ñi jàngatee daal. Xaw ma nag exactement nu mu demee, man sama xel moom noonu laa ko jàngatee.
Waaw, d'après li promoteur bi wax mooy combat yëpp benn amu ci woon date, loolu promoteur bi wax. Waaw, léegi nag bi mu génnee defaat sortie, daf ne Balla Gris ñooy njëkk a bëre, buñ paree Boy Niang doog di bëre. Mais Boy Niang aussi bi mu ko yëgee mu ne moom d'accord na ci parce que Pa Alaaji Mansour Mbaye moo ko woo ne ko ñaan ko.
Waaw, non, bu fekkente ni moom loo xam ne moom amul woon date, bu fekkente ni maanaam seen combat ñoom ñaar tëggoon nañ ko mais jàppuñu date, kooku promoteur bi bu ko neexee jël Balla Gaye jox ko keneen, loolu moom kenn mënu ci dara moom. Mais bu dee loo xamante ne amoon na date moom, waruñoo tegg date boobu di jël beneen comme di jël keneen di ko jox Balla Gaye ci ginnaaw date boobu.
Loolu moom yenu maanaam, mais bu dee amul woon date nag moom, xëy na côté boobu mun nañoo comprendre. Mais lépp nag Boy Niang mooy xool rek lépp lu mu doon daal, ñu xool nañ ko waxtaanee rek pour ko poytum biir néeg, ndax lépp daal Sénégal la, xam nga mooy loolu daal. Ñu xool nuñ ko waxtaanee à l'amiable, loo xamante ni maanaam du am xët-xët, lépp ñu waxtaanee ko, fóot ko fóotum biir néeg, fóot bu ci néeg yi ba mu set, génn weer ci ëtt bi, nit ñi xam nu mu demee.
Mais le fait que Boy Niang génnoon def déclaration ne moom suñ ko joxut Balla Gaye léegi nii dootul bëri ak Balla Gaye, mu dem ba ci biir daal di ne moom dina toog xaar, est-ce que loolu tamit du ñaari wax?
Waaw, xëy na wax bee buñ ma joxul Balla Gaye dootuma bëri teeg moom, waxu maanaam xët-xët la rek, bees bees. Xam nga affaire moom, mbir moom bu beesee rek, il faut que maanaam nga teey pour mën a wax loo xamante ni lu yenu maanaay doon. Mais boo toppee sa xol, waxee xol rek, après mooy indi ñaari wax yooyu noonu. Parce que xam naa premièrement daa waxee xolam, mais après su waxtaanee ak ñi mu war a waxtaanal, xam nga ñu convaincre ko, mooy waral mu ñëw waxewaat ni mu waxee woon noonu. Ndax comme li nga expliqué na noonu ne Pa Alaaji Mansour Mbaye woo na ko ñaan ko, xëy na genre yooyu tamit mooy tax moom it mu wàccaat quoi. Mais loolu amul solo quoi, moom l'essentiel moom na combat bi am rek. Waaw, na combat bi am, mais comme tamit maanaam ja amagul date tamit, pour man moom tamit su gisee beneen combat war na ko mën a jël bëre ko.
Lan ngay conseil ki nga xam te ne moo di Boy Niang, le temps moom comme am na temps wu préparer combat am, kuy bëre ko mbër bu mel ni Balla Gaye ak li mu def ci làmb? Est-ce que jotul Boy Niang tamit gën a liggéey pour waajal boppam?
Ah waaw, loolu kay moom xam na ko moom. Balla Gaye moom wax dëgg Yàlla, ah gars yi dañuy wax rek, mais tamit Balla Gaye benn instant tamit jeexalul carrément de, am dese na de, dese nag ndaw de. Waaw, ndaw la te dafa mën a bëre. Kuy bëreeg moom bu yeboo nga préparer ko sur tous les plans moom. Waaw, fay wutil doole, wutil gàllaaj, waaw, ak jàppale, parce que Balla Gaye du mbër mu ndaw.
Kon mu mel ni lii avantage la ci Boy Niang.
Waaw, xaw na nekk avantage ci moom. Bu dee du yàgg tamit xaw na nekk avantage ci moom. Mais bu dee tamit dafa nar a diire yéen diire tamit, bu doon maay moom, su ma gisee beneen combat tamit dama koy jël bëre, parce que tamit moom ndaw la, daa war di bëree tamit. Xam nga toog tamit nii di xaar ni tamit loo xam ne xamoo kañ la tamit day xaw a metti quoi ci ndaw nekk soutien de famille.
Est-ce que Balla tamit jàppul ne daan ki nga xam te ni moo di Gris Bordeaux moo gën a yomb daan Boy Niang?
Waaw, non, nit ñi noonu lañ koy jàngatee. Affaire moom ni ñëpp noonu lañ koy jàngatee moom, wax dëgg Yàlla, parce que tamit combat combat la. Fi kii lañ la njëkk a wax, mais jël ko defal ko bagage dem xooli leneen. Mais li tax nga bëgg ko tegg dem di jëli ay Gris Bordeaux, xëy na tamit nit ñi dañuy gis ni lu gën a nooy nga bëgg rek. Loolu la ñëpp jàpp de, wax dëgg Yàlla. Xamuñu nag ba xam nu mu demee carrément.
Kon maanaam Balla Gaye day moytu Boy Niang ba ci kanam.
Waaw, loolu daal la gars yi jàpp daal, loolu moom la gars yi jàpp, xamuñu nag li ci biir, waaw.
Dañ leen di moytu.
Waaw, ragal naa ko nag, ndax gars yi moom xam nga rek instant toll nii moom gaynde mer la fanaanoo. Boy Niang moom ci lu mu jógee nii moom, instant toll nii moom lu muy duggaat lu ne moom saa alxatir lay doon moom. Waaw, moo tax xam naa benn instant tamit ñu ne nañ jéem a xool lu ñu xaw a soqali ko fee tuuti doog a ñëwaat. Mais Gris Bordeaux tamit mooy loolu de, du jaarukaay de. Affaire yi ci luy baax la de, amul ruq bu sedd de. Gris Bordeaux moom it dafa am fu mu jugee, am lu mu bëgg a wane moom tamit du yomb de, waaw.
Te mën na
Combat yi benn yombul, combat yi moom benn yombul. Koo ci signal contrat jël ko def ci li ci war, lu la Yàlla may nga jël.